Te xamaguñ loolu fu muy mujj. Moo ci fan yi ñu weesu, am na koo xam ne dañ ko dendaleel, mu war a tànn lu Yàlla tere ak lu Yàlla digle, mu tànn la Yàlla digle. Gis ngeen mbokk yi, jëmm jooju ak ñi mel ni moom, mën naa am ñu bari lañ, ñii dañuy fës, ñii duñu fës. Ñooñu ñoo ko ci ñaanal yàgg ak wér, ñooñu dong ko jàpp. Waaye koo xam ne léeg-léeg luñ tere ne fàng nga gis ko, xam ko, gëm, da nga caa ànd. Bu fekkee mën nga caa wax dara, mën nga caa wax, mën nga caa wax ñu teggi seen tànk, wala mën nga caa wax ñu bàyyi, soo nee cell da nga caa ànd. Waaye jëmm ji dañ koo tànn lool, def lu Yàlla bañ ak lu Yàlla digle, mu tànn la Yàlla digle. Ku fendee ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla defal mujj gu rafet. Ku ñor xomm nga noonu, xam na ne lañ koy tànn loo, luñ ko ca mën a dig, bis bu Yàlla di jël ak ruuxam, kenn ca ñooña du ko fekk. Bis bu ñu koy sang, kenn ca ñooña du ko fekk. Bis bu ñu koy dugal ci am pax moo xam ne duutu ca génn, kenn ca ñooña du ko fekk. Saa buñ koy sotti suuf, tàng naag sedd naa ca yem, kenn ci ñoom du ko fekk. Waaye saa buñ nee wërëñ ba ña koy laaj laaj di dikk, rëg-rëg jaag tiitaay nga jam àndal, kenn du ko fekk ci ñoom. Waaye alal bi ñu ko ci mën a digg, fi la koy bàyyi. Ndax alal lu mën a alale jërut mooy Yàlla, jërut, xaaju ko jar. Nu muy mujj? Jal ko rek di ko séddale. Am na ñu say am ñoo xam ne xamuñ noo ko amee. Buñ ca jotee, lu leen neex def ndax ñoo ko moom. Buñ ca defee lu baax, Yàlla mën na la ca sédd ndax yaa ko fa bàyyi. Waaye buñ ci defee safaan it, duñ la ca ëppale ndax yaa ko fa bàyyi woon. Kon nguur soosu jàngale na ne ku amoon njaboot, yar leen ci pas-pas bu wér, yar leen ci diine, te def ci ñoom ak way ba ëllëg si biir fu ñu demit kenn du leen mën a soppi, kenn du leen mën a soppi, dara du leen mën a soppi. Waaye wanewaat na it ci ñi nga xam ne dañoo jiite lislaam ne fu njaboot gi mën a nekk ci àdduna bi, lu mu yaatu yaatu, sa njaboot lañ li ñuy tudd, ginnaaw ñu ngi koy tuddoo ngay nangu rek sa njaboot lañ. War na bala ñoo génn di dem, ñu defal leen ab nattu, ixtibaar, ba xam kii mën naa dem waaw wala déet. Ndax bu alal teewee, lu mu leen di jaral? Ndax bu ndigalul suñu Borom teewee, ay tereem teew, lu mu leen di jaral? Seenu wét ak seenu wéttik, lu mu leen di jaral? Loolu waru gor la woo xam du leen wàcc. Fu nit jaboote nit, loola maa ngi ca aw ndoddam. Xawmu ñuy ak njaboot, xawmu ñu fu mu bokk, waaye jaarale nañ ko ci yoon, yoon woo xam ne wéeti wétliku la ca yemal. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd. Waaye bokk yi, ñu xam ne jaaruwaay yooyu, nit ñi mën na xumb di la wéttali, waaye bu ñu ànd ak yow foofu. Gis nga nit ki bu fiy jógee, xool boobu muy xool, Yàlla rekk xam lu mu doon, waaye kenn du ko xool di wàññi koy xoolaat nit ñi. Ku ko xool, ku ko xas ba xool, dootoo wàññi te du mën a wax. Waaye xool leen yenn borom kër yi, kër goo xam ne bu ñu la toogal doo ñemee toog ci suuf, doo ñemee toog ci kaw. Bokk yi, bu root gay root, bu rooga di root, duñ porte plainte kenn. Xam nañ ko ko def ku mu doon, xam nañ ko, ñëpp ko tey, ñëpp ñoo ko tey. Nañ bal ma ci baat bu ñàng, baat bu ñagas bi. Ki ko def mooy innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Nu ñu koy def? Wàcce ko lalam ba, Faatoo amee waajtaay sax bala mu caa àgg ñu wàcce ko, waaye suñu xëyee gis mu def noonu la ñuy jëkk def mooy wàcce ko, génne ko kër ga, dem tëral ko ci lu mel ne loolu ñu toog ci buntu kër yi. Duñ ko sànge malaan yu baax yu gën ñu daan sàngoo, duñ seet yi ci gën ñu sànge ko déedéet, ndax yooye am nañu ko bàyyi xel. Bu xawee guddi ñu dugal ko ci benn genn kees koo xam ne ku doon dund sax bu ñu ko ci defee mën naa faatu ndax sedd bu metti tax du sañ a bañ, daal di ko ciy tëj dem. Ñeneen lañuy waxal waaye doon moom foofu nag bokk yi ku ko du xalaat loo neex mën nga ko def. Ñu tëral ko ci kanam ñépp ñoo xam ne mosuñ koo gis wala dañ ko daa dégg, mu dellu tuddaat ci aw dénk kese ci koo xam ne matelas ba mu daan tëdd nooyaay ba jéggi na dayo, yaatuwaay ba jéggi na dayo. Sëñ Abdou Khadir ñëw na ci jullikaay bi ne ana diw, xàmmeewu ko ci mbooloo te ku ràññi ko woon la ci ay jamono. Alaaj Njóogu Kebe dana ana ko ci Njóogu Kebe. Kooku nag wuute naag ñu bari ndax moom kat ay waaraamam mi ngi Tuubaa, ay waaraamam mi ngi Tuubaa, mi ngi Sénégal, bàyyi na fi lis mën a waxtaan. Waaye bokk yi bu ñu koy fab di yóbbu jaar nañ ci ay yoon jaaraat ci, waaye saa bu xew-xew jamono bu ne mel amee dañoo war a fàttaliku ne dañoo war a fàttaliku fa ñuy mujj fu mu doon. Gis nga bu ñu koy yóbbu wataan yo lu mu bari bari dañ cey seet boo xam ne dana ca mën a tàll, taamuutuñ ci ba gën a nooy, taamuutuñ ci ba gën a jafe njëg. Gis nga bu ñu koy dugal ci pax ma, ah léeg-léeg nag ay nit di jaamu xëram nga gis ko futtiku te kenn mësoo gis mu dugg ci bàmmeel ne jox leen ma ko, ñu jox ko ko mu tërale ko ni muy tërale ñëpp. Wetu ndeyjooram gege na la ko suuf, koo xam ne ngege naayam képp boo masaan laaj li muy jar lu bari lañ lay wax, luñ ko fonk fonk dañu mujj sotti ci suuf rek. Bokk yi nag jotaay boobu ak ya cay topp ak ya cay topp, koo xam ne du dem cim xelam mukk, lu ko neex na def. Waaye nag bis bu jant bi fenkee ba sox, bis ba nga gën di jege si. Kon bu kenn teel tollole lu Yàlla digle ak lu mu tere, saa bu diglee kenn digle bàyyi la keneen digle ak ku mën a doon, xanaa muy ndigalu suñu borom dem la jottali. Waaye su fekkee ci am xel dong la ko teg, lànkal lànk wala féet, ñaar yépp mën naa ànd ci mbirum mel noonu. Ndax kenn du yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du wut ngërëmu nit ba mooy ca Yàlla. Sëñ bi ne oma qultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun zu kara. Qultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun zu kara. Kuy sàkku ngërëmul nit ba nar caa dajeeg merum suñu borom ako sànjam, kooke ab dofa nga noonee. Waxuma la dof yam ci, waaye dof bu gëmmentoo nga noonee. Nit sax bu gëmmentoo yo amatut atte, sakkantuma kuñ tudde dof ba nag mu gëmmentu dolli ci. Yàlla na nu Yàlla defal dégg topp te musal seytaane ki bakkan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla.